Yaayu bébé Aïda ak papaam tey jii bu ñu tëddee dañu nelaw ba yandoo, rawatina nag ña nga xam ne ñoom la ñu bokk loon naqar ak tiis di askanu Pikine, nga xam ne ba gone gi réeré ba léegi rek ku ci nekk yaa ngi ci yéey yàbbi, waaye di wane naqar gi nga xam ne nag daal di nga koy am. Ñu ngi si tantam sax jafe-jafe yi nga xam ne nekkoon na ci ba muy wax ak taskatu xibaar yi, wala sax papaam mi jooy barango ñam dal ci dëndam. 5 fan boobaak léegi ci tali bu mag la ñu sàccoon bébé Aïda mi nga xam ne am na attaque lu ci topp. Enquêteurs yi nag ubbi woon ci ab enquête ginnaaw vidéo sax bi ñu gisoon ci internet bi, muy ab soxna su daal di muuru. Yëf yi nag ma nga xewoon ci altine jooja ba 10 heures tegale 30 minutes. Waaye nag ba ñu gisee li nga xam ne mooy vidéo bi leeru woon bu baax a baax, ndax ab vidéo de surveillance rek moo ko daal di woon jël. Waaye police nag daal di woon na écarté li ñu duppee piste criminelle, ni ko rek Libération waxee woon. Di fàttali nag rek ne lu mel noonu mës naa am ci atum 2017. Ñuy fàttali gone googu nga xam ne amoon na 17 mois ca jamono joojee te ñu sàccoon ko ci jàmmalaay, laata takki der yi nga nekkee ci Division des investigations criminelles def ci liggéey bu am solo, daal di rek jëli ki ko sàcc ma nga nekkoon nag ca Ngexoox, sa jëlaale chef de famille baak jabaram ak gone gi nga xam ne daal di nañ koy sàcc. Libération ni mu ko waxee léegi rek, gis nañu ki nga xam ne moom moo sàccoon bébé Aïda. Police ubbi woon ci ab enquête, teg nañu ko loxo. Ñu ngi ñuy wax ci jamono ji nag gone ga ma nga ca jàmm, waaye nag ki nga xam ne def na lu nu mel ma nga ca loxo police. Dakar Buzz na ma ko tàmbale woon ak yéen, dana ko topp rek ba xam jëf yi naka la demee woon.